Maa la gën a bandi. Avocat Sierra Leone laa engagé fi ne ni jël nañ avion, ñu ngi ñëw. Yow, tu me connais mal, Ndiaw Fall. Tu penses que moi je suis une illettrée? Ah, je suis pas comme tes femmes qui ne sont pas allées à l'école, hein. Moi, j'ai fait les bancs. Tu t'es frotté à la mauvaise personne. Je suis sexy, j'ai des gros seins, j'ai des grosses fesses, mais j'ai pas un cervelle de moineau, hein. Je suis pas une belle et toi. Je suis une intelligente femme, moi. I went to school. Yow sax déggoo anglais. Ingénieur bu déggoo anglais foo gis yow? Yow, est-ce que yow nga ingénieur nga? Diplôme ingénieur bi jaaxal na ma de. Ingénieur bu déggul anglais, ah, jaaxal na ma de. Man est-ce que duma tas sëy dem toog ci Karim? Man Karim ma ma jig de. Vraiment, Karim daa xam naa ne doomu Ablaye Wade la. Karim moom, Karim Wade moom léppam vérifié na. C'est vérifié, doomu Ablaye Wade la. C'est vérifié, jàng na. C'est vérifié, am na xaalis. Parce que man Bergane nii, vérifié yi ma vérifié, affaire di vérifié wul. Ingénieur bu déggul anglais noonu vérifié gul ba ko vérifié wul de. Bergane kaa bi leerul de. Kaa génn man mosu diplôme bi mosuma kaa gis. Loolu moom leerul tamit. Foog nga génne kaa vérification diplôme bi, parce que ingénieur bu déggul anglais. Xam dugg sama page Facebook, man YouTube moom seen accès dafa bari si man. Série bi moom il faut waa TFM sponsorisé ko. Lii foog ñu yóbbu ko télé. Fee série bi moom, sénégalais yi foog ngeen marche ko, ngeen marche ko ne je nous réclamons la série de Nabou Dash. Vraiment, ndax fi mu ne nii kenn ne dikk bi kenn nelawatul. Ku nelaw bëgg a teel a yeewu pour seetaan série bi. Série bi chaque 7 heures du matin, 9 heures lay am. Lii série bee neex. Yéen maa baax Sénégalais fi mu ne kenn stressé tul. Fi mu ne nii brigade yaa ngi neex, police yaa ngi neex, marché yaa ngi neex, syndicat yaa ngi neex. Fi ne nii ku nekk gàddu sa téléphone dëgg, TikTok yaa ngi neex, fi ne kër yaa ngi neex, débat yaa ngi neex. Nii la dëkk day neex, waaye dëkk boo xam ne xeexuloo rek. Bamba Sall, dangay saaga ndey, xaaral ma supprimer la. Boo gisee sa yaay nga wax ko ko. Saaga ndey moom, boo demee sa yaay nga wax ko, dégg. Man sama yaay di sama morom. Fi ne sama yaay day noppalu, fay na téléphone yëpp, nee na bëggatul téléphone. De ba wax taxi ma ko yaa tax fay sa téléphone, mu ne ma damaa sonn si àdduna bi yëpp ñu ngi may woo, sa doom dina la rey, sa doom dina la rey, danga may rey. Ma ko di rey wala dama tëdd nelaw. Waxoon naa la yaay dangay réglé. Ah, yow sa doom mooy gérer cas bi, nga bëgg gérer cas bi. Yow munoo wax, munoo déggoo olof, munoo wax. Yaay yow doo sigg ba xool nit nga bëgg jël cas bi. Man xam kañ nga am fit, jékki-jékki rek am fit nii di ma yóbbu hôpital ni may pikiir. Seen pikiir gën ma de day leen wex xaat, daf maa gën a ràng ci pikiir bi moom gën a dof loo fi mu ne. Parce que dof bu bees laa fi mu ne nii, dof bu accompli la. Non, cas yi ma ne la traité moom grave. Non, Yàlla may na ma nag fii bu ma reyoon démb, bu ma reyoon biig, cas yi du am. Xam nga Yàlla daf maa bëgg moo tax reyu ma. Maa ngi xaar ba benn bande doon na Bergane, dangaa bande boo fi yónnee ay bandi moom sénégalais moom dinañ xam bis ni ki tey moom vidéo baa ngi nii. Ku bon sa ndaya tax, ku baax sa ndaya tax. Kaata fayu, kaata fayu, kaata fayu. Xoolal Ndiaw Fall si ginnaaw di mu seetaan. Xoolal Mariam Ngoudé Ndiaye, xoolal ko, xoolal ko ni mu rusee. Ñëw sa xew laa ñëw fekk la fa, battre la, def fa ambiance. Xew bi damaa ñëw fekk ñëpp toog pour croiser les bras, mu ñëw def fa ambiance, indi bongo maa ni naan nii, ñëpp di fecc, ñëpp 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 ay noonu, tout le monde, kër gi yëpp joolaay, tout le monde, ñëpp jaxasoo nekk benn. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ba ma ñëwee joolaa yi ma jaxasee loon yaa ñëpp di fecc, di def ni ñëpp di fecc, ñëpp di fecc, ñëpp di fecc, ma may fa ñëpp xaaj dem ñibbi. Say propre mbokk danga laa abandonné sa jour yi, xam ne doonoo bëggoon fecc, yow nga ne kenn du fecc. Xew moo xam ne amoo ay mbokk, sa mbokku jëkkër ñëw na, kenn ñëwuñu, man rek maa ñëw, nga ne rek ma def ennemi, ko def ennemi man. Sa doom de bu màggee fexeel la bu mu am réseaux sociaux, ndax de vidéo bi dina ko gis. Te li ma lay conseillé mooy li raay wala suuri Liggéey la say doom. Doom gàllaaj la de, doom alal la de. Sa xol bii soppi ko. Di déglu alxuraan. Man sa gis nga alxuraan yaa ngi koy dégg fay. Yaa ngi dégg alxuraan fay. Man sax suba tey dama dégg alxuraan. Man damay teg sama alxuraan su may nelaw. Su ma yeewoo dama teg alxuraan. Man sama kër gi baan bi fa jub si yàlla taw taw dina dégg ba tey taw yi, parce que baan yi dañoo bëgg ñu sama kër taw bi di taw. Fi mu ne baan bu ñu scooter damm sama kër gi balaa nit di fi accident ba def lu bon, xanaa yàlla nangu ko rek. Waaye kër gii kër gu sell la, damay jàpp di julli, déglu sama alxuraan, vraiment di jaay sama intima. Sant naa yàlla, macha allah, alhamdulilah rabbil alamin, cinq fois. Kon Mariama Ngoné Ndiaye, jéeg ju baax booy xewle, say mbokku jëkkër dañuy teew. Say mbokku jëkkër bu ñëwul rek, bu kenn ñëwul, am na ay mbokku jëkkër yu sikk, mais il faut que sax ñaar nit wala ñett, mais kenn ñëwul, tout le monde, association, personne ne vient du sa goro sax ñëwul, loolu tiitoo ci. Sa yaayu jëkkër ñëwul, sa maamu doom ñëwul, kenn ñëwul ci sa xew, nga ne dangaa baax, yaay jéeg ju baax. Sénégalais naan la yaay jéeg ju baax, yaay sëy. Roy leen ci moom ko, roy leen ci Mariama Ngoné Ndiaye. Bu leen roy ci man, roy leen ci moom. Man mi sama goro tagg, sama goro nga xam ne fi mu ne nii daa feebar, xas gi ma koy xas taay naan nawu daay mi dañoo dëddale. Fi mu ne nii nelawatul, yendatul, sëriñ si lay wër ut ku ma jubóoleeg moom. Te ne woon naa duma ko bàyyi ndax sama yaay la. Su ma noppi naan Orange ma ne 50 000 nga jënd sa ravitaillement ndax maa ko la tàmbaloon. Man duma la bàyyi, ne woon naa la yaay ak doom duñ tàkkali ko. Mais sa doom daf maa tooñ, il faut mu noq ko ba mu jooy, ma door a mën a àndaat ak yéen. Te àndaat bi noonu leen ay condition la: du ma ñëw ci seen kër, bu leen ñëw sama kër. Dañ fekk ay Orange Money ak ay Wave. Bu leen ma woo, ku ma ci woo téléphone man ma yekk lu mel ni xeme. Bàyyi may Wave, man bu benn xale woo man, mère Niang laay woo di ko Wave. Ñëw ma seen kër, lekk ma seen lekk, jox ma leen loxo, ndax dañu ne dangereux, dangeen maa bëgg a récupérer te lu ne mën ngeen ma ko def. Léegi monsieur Bergane, li tax ma ñëwaat ci kaawam mooy waxoon naa ko maître Mame Diarra Fam, léegi sama avocat la, maître la tudd léegi, tuddatul député honorable, maître la, sama ko engagé sama cabinet avocat. Waxoon naa ko hier quand je l'ai newoon naa ko Mame Diarra, mais maam yaay Mame Diarra, ma ne ma waaw, man ko Bergane bëggul cooli fay de, ndax mënoo ñëw sama kër chaque semaine ñetti moto, ah yónni say frères, les frères Bergane de mon Bergane là, ils sont venus prendre mes trois motos. Ils sont venus prendre mes motos sans ma permission et mon autorisation. Et il m'a rendu hier deux motos. Mais Bergane, tu te fous de qui? Moi, je suis ta copine, moi, je suis ta camarade, moi, toi et moi, on a élevé des cochons ensemble. En fait, toi, il faut que je me rassoie. Xam nga yow, Bergane, toi, tu te fous de moi. Et tu me montres que tu ne me respectes pas. Parce que tu sais, un homme qui se respecte et respecte sa famille doit faire attention à ça là. Ce que tu fais là, tu manques de respect à tes enfants. Tu es plus petit que qui? Tu es plus petit que moi. Moi, j'ai l'âge de ton fils, l'âge de ta fille. J'ai magee naa sa doom bu góor 5 ans, sa doom bu jigéen peut-être 6 ans. Marème, sa moroomu doom dina la noq ci réseaux sociaux yi ba ngay jooy, bu pare àndaat ak yow sëy ak sëy bi. Parce que yow sëy bi moom doo xoolal bu yeboo nga bindal mi say lettre naan may nga ma baat. Xam nga Ndiaw Fa daf maa vocaloon baat bi, yow danga ma kaa mail. Xaaral ma leen mail, nee na daf maa mail sama baat. Mu ngeen gis baat yow ba nga may takk danga maa mailoon. Lan moo tere boo bëggee tas ñëw sama kër yaay toog may ma sama baat? Lu tax nga may mail baat? Mail baat validul. Maag yow demaguñu mairie de, église ak jàkka lan dem. Kon sa mail bii, c'est benn document dama ko signé parce que amuñu benn certificat de mariage mairie. Xam lu nu am? Certificat de mariage mosquée. Te sama certificat de mariage mu ngi sama pochette, ma téye, mu ngi ci biir pochette bi. Te ku ñëw naa ma jox ma ko, bu ma la noqee sama paaka yi ma def fii, may changé tur imam bi. Ak imam bi moom newoon naa ko amuy tax si newoon naa ko imam takk nga fi ñaari sëy, mooy sëyu Njaw Faal bi ak sëyu kii. Nga sëy bu tekkee ko sa kër laa lay fekk jam la paaka. Imam bi dafa tiit fi ne nii, woo na ma dina ma sëy bi moom maa ngi nii di ko wàcceel kaay. Ma ne ko ne wàcceel kaay bi doo mën bu tasee mor doom day am ci dëkk bi ay mor doom. Ma ne ma waaw waaw, bi kay du tas bi kay taalibe ma ne ko taalibe nañ ci ne. Yow mi naan tey suba envoyé naa leen 100 000 francs ci daara bi ndax nu wàccee waat ma kaamil. Chaque jour ma wàccee kaamil ndax yow fi ne sa rab bi laa bëgg faj njaaram Bergane. Xam na ne Nabou Dash du sëy. Ma jël décision ndax rus sénégalais yi ne damay sëy, sëy bi dama ciy sëy ba dee. Li ma wax Tata Ndeye Gueye, sëy bii ba dee rek, damaa ko doon way sama jour mariage, sëy rek ba dee. Xoolal Bergane, sëy bi maag yow dee moo ñu tàkkali. Du xam def nañ pacte de sang sa bureau, maag yow pacte de sang.
Jam nga sa deret, ma jam sama deret, nu def nii, nga def nii, ma def nii. Xaw la pacte de sang la. Man nii maa ngi sa saa, xoolal, yaa ngi sama deret, maa ngi sa deret. Lenn moo nu tàkkali mooy bàmmeel. Bu sa ñaareel bi nag, moom duma wax say waxam parce que dafa perte. Insuffisance rénale moom, ku mu dal bu amul yërmande rek dangaa nekkul nit. Man ko am insuffisance rénale, du ma wax ak yow dara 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 dara, dama lay bàyyi ak Yàlla, ndax Yàlla mënu tiim tiim la te du jël feebaru a du jël feebaru Amina jox ko Khadija, day jël feebaru Astu jox ko Astu. Man dama waxut ku feebar insuffisance rénale daa metti, naa na say garab te noppalu te génn ci man. Ak sa sœur bi nekk France yor restaurant bi, su bëggee sa restaurant bi dox, génnal ci man. Yéen tout le monde contre moi, maa leen mën. Sidi Diop nee na yéen ñëpp contre moi, door kurpañ, maa leen mën. Yéen ñëpp contre moi, man maa leen mën. Déggoo leen ma de, yéen ñëpp tooy leen. Vous allez tous pleurer un par un. Du yaa yónni Mor, yaa yónni Mor, n'est-ce pas? Yaa yónni Mor sama kër. Mor wax na ma lépp, vocal na ma lépp, tee naa vocal bi. Yaa yónni Mor pour mu yóbbu sama yére yi précis, jox sama yére nga dëddale mag ko. Sama yére di nga jël, nga dëgg yóbbu nga ko pour ñu dëddale ko bois sacré. Sama yére bu de moo lay suulaat nank sa kër, da lay suul. Soo génnul si man, say mbokk daan la suul. Waa bois sacré yëpp bu leen neexoon dugg di jaleñ. Xam nga jaleñ, sénégalais comprendre lan mooy jaleñ. Jaleñ boo ko bëggee def nit mu jàpp ko, day fekk nit ki tooñ la. Mais boo demee si jaleñ fan jaleñ yi ne jaleñ yi diw dalaa tooñ te tooñ la, jaleñ yi dañu lay jaleñ yow, moom la ñuy jaleñ sa ndey yow. Déggoo ma de, jaleñ képp ku ko def dangaa xamul jaleñ. Man sama maam sëriñ la, congolais la. Déggoo leen ma de, man damaa am ay maamu sëriñ toog jàpp sama ñaar, moo tax may pëtti pëtti di facci facci ni réseaux sociaux te dara xayut. Le père de ma grand-mère est un chef coutumier. Moi, je suis la petite fille d'un chef coutumier. Chef coutumier mooy maanaam nga ne grand Jolof fii, comme nga ne grand jaraaf. Sama maam mooy grand jaraafu Congo. Congo ba mu daj, képp ku mësaana bëgg teraanga da nga ñëw ba ci moom mu jox la. Lii tax ma wërsëg. Nga ne yow doom doo petite fille grand jaraafu Congo bi ngay fagaaga dem si ay bois sacré. Xoolal, demal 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 bois du ciel, demal bois du ciel. Déggoo ma de, madame benn rein, madame i rein xaw tuddee tuma lu loolu ma tuddee de. Oto bu paan, oto bu paanee, demal ciel, demal bois ciel, demal bois terre, demal bois mer, demal bois xattari mer. Munoo ci man yotaa, munoo ci man lëz. Déggoo ma de, sa borom kër moo ñëw wax ma ni li nga nekk di def yëpp ci man. Samay maam woo ma ne ma diwa ngi sa kaw,